Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci wàllu seet. Seet mooy al istixaara. Su fekkee nit ki dafa am lu ko jaaxal wala lu ko lënt, mu bëgg Yàlla wan ko ci ay tegtal, ana nan la koy sababloo jaare ko ci istixaar. Mbokk yi, istixaara nag façon yi bari na. Li ko waral mooy istixaara bu ne ak la ko tax a jóg. Baneen bi itam mooy nit ku ne ak xeetu istixaara bi méngoog moom, bi nga xam ne ci lay gën a yomba gise. Loolu moo tax duñu dañ di ci indi ay tegtal ngir kenn ku ne rek ba méngoog xaalam, bu gëstoo mu man cee am buntu. Mbokk yi, bu fekkee nit ki dafa am lu ko jaaxal wala lu ko lënt, mu bëgg Yàlla wan ko ci tegtal yu leer nàññi, moo xam day seet ci wàllu sëy, soxna si may bëgg ndax dina ma jig wala déet, wala soxna si ne góor gii di ñëw di ma labat si, ndax buñ sëyee sëy bi dina ma jig wala déet, wala nit ki di bëgg a jënd kër wala oto, bëgg a xam ndax dina baaxam déet, wala muy bëgg a dugg ci tukki, wala mu am feebar bu ko jaaxal, mu bëgg a xam ba xam feebar bi dina ci jóg wala du ci jóg, wala am lu ko jaaxal ci njaboot gi. En tout cas daal, nit ki lépp lu ko lënt wala lu ko jaaxal, mu bëgg Yàlla wan ko ci ay tegtal, seet gi may bëgg a wax baax na ci lool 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 lool. Mbokk mi, yow mi ko bëgg a jëfandikoo, bàyyil xel ne guddi lay doon, guddi guddi lañ koy def. Bu ko defee, bu guddi jotee, nu ñuy def? Ki ko bëgg a jëfandikoo day bàyyi ba guddi, mu fexe ba laab. Bu yoree toj mu ndaw mu jàpp, bu yoree toj mu mag mu sangu farata, yaramam laab, yéreem laab, bërëb bim koy defe itam laab. Bu fexee ba laab gi mat, mu daldi tëdd cib lalam. Kon defe naa lal ba itam war naa nekk lal bu laab, ndax mooy bërëb bi mu koy defee. Kon bu fexee ba laab gi mat rekk, mu daldi tëdd cib lalam. Bu tëddee cib lalam, mu jàng lii may bëgg a tudd, te mooy suuratul Ixlaas ba saar wi jeex. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Suuratul Ixlaas moom lay jàng ba saar wi jeex, comme ni ma ko waxe. Ñaata yoon? 21 yoon, 21 yoon muy 21 fois. Waaye ci biir 21 fois bi nag, ci biir 21 fois yi muy ci biir 21 fois yi muy 21 yoon yi ak benn, benn yoon bu ci nekk, benn ixlaas bu mat, day jàng ñaan gi muy tawakkalu yaa ruuxaaniyata suurati sharifati wa aruni fi manaami, daa di tudd li muy seet. Waaw, bu ne wa aruni fi manaami rek, day tudd li muy seet. Kon ma waxaat baat yi: tawakkalu yaa ruuxaaniyata suurati sharifati wa aruni fi manaami, daa di tudd li muy seet. Bu dee sëy bi mu ne sëy bi, bu dee tawat la mu ne feebar bi, Bu dee kër gu muy bëgg a jënd mu tudd kër gi, bu dee oto, en tout cas daal li ko jaaxal wala mu lënt ko mu bëgg Yàlla wan ko ci tegtal lu mën a doon rek, bu nee wa aruni fii manaami, loola lay tudd. Mbokk yi, kon defe naa ne leer na, ma waxaat ko. Maanaam bu nit ki fexee ba laab ci guddi gi, bu tëddee ci lalam day jàng saaru Ixlaas ba mu jeex 21 yoon, muy 21 fois. Waaye benn yoon bu ci nekk rek, benn Ixlaas bu egg rek, day wax ñaan gi muy tawakkalu yaa ruuxaaniyata suurati sharifa wa aruni fii manaami. Bu nee fii manaami rek mu tudd nag la muy seet te bëgg cee am tegtal. Nga xam ne booy seetlu ginnaaw Ixlaas yi 20 lay doon ak benn, muy 21 fois. Kon jàppal ne ñaan gi itam dina ko jàng 21 fois, ndax ginnaaw benn Ixlaas bu nekk day jàng ñaan gi. Bu ñaan gi eggee itam mu wax soxla si. Kon soxla si itam wala li muy seet dina ko tudd 21 fois. Waaw, lii yépp li ma ci jublu rek bëgg mu gën a leer rek mbokk yi. Bu jàngee ñaan gi comme ni nga ko waxee nag, ba li mu bu jàngee lii ñu wax, maanaam li mu Ixlaas yi ànd ak ñaan gi ak tudd soxla yi ba 20 yoon yi ak benn mat, muy 21 fois yi, mu daal di tëdd nag, mu tëdd nag ci lal bi ngir jéem a sabab lu nelaw. Waaw, incha allahu rabbi, bu ko defee ci guddi gu njëkk gi, Yàlla dina ko wan tegtal. Bu ko Yàlla wanut tegtal ci guddi gu njëkk gi, na ko defaat ci ñaareelu guddi gi, muy deuxième nuit. Bu amul tegtal ci deuxième nuit bi, mu def ko ñetteelu guddi, kon muy troisième nuit. Incha allahu rabbi, lii kenn du ko def ñetti guddi lu dul ne la ngay seet Yàlla jox na la ci tegtal bu leer nàññ. Ak la ngay seet nag lu mu mën a doon, lu mu mën a doon, jarut may tudd. Bu may tudd damay jël temps. Loo bëgg rek, lu la lënt wala lu la jaaxal, nga bëgg Yàlla wan la ci tegtal bu leer nàññ, jëfandikool secret bii, incha allah di nga am gain de cause, di nga am li nga bëgg bu soobee Yàlla. Waaw, ci kaw nag nga ànd ak laab, ànd ak xol bu sell, ànd ak dëggal, ànd ak gëm. Léeg-léeg nit ki seet te gisut, te la tax gisut ca moom la. Mbokk yi, loolu jar a bàyyi xel la. Kon naa taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.